Nag ku ma xam xam ne Queen Biz moom dëggu xëy na moo ko yar. Man moom dama dëggoo dëggoo dëggu ba bu fekkee dëgg rek mooy tax boo waxee ñëpp saagal wala ñëpp bañ la, xam naa ne du ma mës a neexee, ndax man moom ci laay yëngu, ndax bugguma fenit te bugguma wax lu dul dëgg. Waaye ku ma xamit xam ne bugguma tooñ, tooñ moom bugguma ko et ça se fait pas. Te lu ma xas ba wax, dama leen di rappeler que sama page Facebook ak Instagram, sama page ci réseau yëpp, man personnellement maa koy gérer, maa koy bind, maa ciy bind lu ciy mënti génn. Te lépp lu ma bind dama koy xam, c'est mûrement réfléchi. Donc lu ma wax du ma ci dellu ginnaaw et je regrette rien. Si c'est à redire, dama koy wax. Te loolu dinañ ci ñëw, dina jot. Tey c'est pas l'objet du point de presse. Lii moom xam naa ne dinañ ko yaatal, lii dinañ ko yaatal, dinañ ci wax. Presse bi lii maa leen ko mayaa. La question Youssou Ndour dinaa ko yaatal te dinaa ci wax. Te bu ma waxee xëy na sénégalais di ngeen ma dégg te di ngeen xam fi may waxee. Moom xam ne Youssou Ndour xam ne. Ma avancé ci terrain politique bi, ci naan yéen artistes yi ak terrain politique bi, est-ce que ça va être facile? Est-ce que ça va être facile? Mais artiste dafa war a nekk, dafa war a politique dëkkam, parce que ñun tey jii artiste bu fi taxaw bay wax di balballu ci tamit, peuple bii moo la teg fi nga nekk, moo lay déglu, mooy ñëw say soirée, moo lay feccal, moo lay defal lu ne. Yow ngay enrichir peuple boobu, du fecc, du lekk, du naan. Mais ñu ne dañu war a bàyyi xel ñooñu. Yow mënoo di solu, tu nekk star, di solu, di lekk, di naan, di woy, di def lu la neex, di voyager. On voyage partout, ñun amuñu sens interdit. Ñun on a wax dëgg fa yàlla, dañuy sant yàlla. Man nee naa ne bu fekkoon combat personnel, man du ma tey fii di xeexal réew mi, damay dem tëdd di nelaw, di voyager, def lu ma neex rek. Mais loolu damay égoïste man, te damay nekk complice li fi nekk, ndax dafay mel ni dama ànd ci li fi nekk. Artistes yi dama leen di woo ñu ñëw. Dama leen di wax benn affaire tey, xëy na Sénégalais yu bari mosuñu ko xam. 2020, 2021 mars, événement yi amoon, xam nga dañ doon naan artistes yi wax nañu, ñi woyu ñu, ñi mbëggeel la ñuy woy, ñëpp dañu kii. Dama leen benn anecdote tey ngeen xam ko, tey fii laa ko njëkk a wax. Man dama duggoon studio, waaye nag li ma gars yi doon wax ci Coupe d'Afrique bi, xëy na nag Queen xëy na dafa ànd ak làmmiñ bi, dafa ànd ak barke. Man damaa way ba ni may jeexalee laay jaan studio LSD Record, ñu ngi may seede, waa Akhlou Brick xam nañ li may wax. Damaa way ba ni may jeexalee, benn femme dugg si: "Oh, bàyyi nañ Ousmane Sonko, bàyyi nañ Ousmane Sonko." Ma ne laa jaañ tëjal son bi dencal. Gis ngeen son boobu bu génnoon tey jii, maa ngi xam naa nungu si tëdd kii, maa ngi ci prison yi tëdd, maa ngi Rëbës, waaw Rëbës la xaw ma, waaw Campénal, maa ngi fa tëdd. Ndax tellement que man li ma ci doon wax, benn artiste ñemewu ko woon wax. Dama doon woy, ñu naan i Queen yaay wax lii, ma ne non, il faut que ñu wax sur le Saint Coran. Damaa woy ba ni may daanelee rek, ñu ne bàyyi nañ ko. Ma ne ko non, nañ tëj, nañu denc lii, amatul sens, parce que di taxoon askan wi génnoon, peuple bi génnoon, dëkk bi nekkoon dans le chaos, artiste ñu amoon na fa artiste yu jóg ndeysaan, ku ne di wax. Mais man sama bos moom moo naroon nekk laas. Tey nag moo wax leen ko yéen presse bi, xëy na kenn mosu ko xam. Gis naa sax ñuy dugg sama page naa ne Queen da nga noppi, waxoo waxoo. Ma ne leen ay li bu ngeen xamoon li ma xam, man de su ma waxoon réew mi toj. Waaye yàlla xëy na dafa xamoon ni sama son boobu bu génnoon réew mi yëngu, mu ne xaaral rek ma seddal. Di wax ne artistes yi nga la ñu ngi leen di woowaat, ngeen ñëw jàppale le peuple. Le peuple a besoin de vous, le peuple a besoin de nous. Dañuy soxla instant bii. Réew mi dafa metti, ah, añatuñu reer, ñu ne bu ñu añee duñu reer. Les gens sont fatigués. Man de tey taxaw naa, man moom damaa décidé, damaa décidé, damaa décidé ànd ak le peuple fu ma yem neex. La troisième question ki ma naan ne que est-ce que xalaatoo ñu faagaagal la? Waay waay waay, ragal du jéggi raay. Man du ma ragal, man ragal ma. Suñu famille dañ ma naan, suñu ko dañ ma naan yow yàlla dafa def fitu góor, xaw ma dara ci yow. Man wax dëgg fa yàlla, man ku ma xam-xam ne du ma ragal, te ragal yëpp yàlla la, yàlla rek laa ragal, waaye ragal ma mbindeef ma ci kaw suuf. Engagement bi dama ciy dem ba jeex, lu mu ñu may ñu jël.
Te damay sant Yàlla mu may ñu ay ndaw yu ñu gën a dee Queen Biz. MJR laa leen wax de, panel ba, je vous invite ngeen ñëw. Ngeen duggee MJR, di ngeen xam ne MJR dafa am ay jeunes yu déterminé, macha Allah. Yàlla dafa def dama nekk di liggéey ci sama album, ndax léegi mu génn. Du may sax am jot parfois, parce que booy cumuler ñaar day métti, mais fu ma tëdd sama xel day dal. Waa MJR ñi ngi gérer mouvement bi comme il se doit. Lu ma bëgg, lu may xalaat sax, ñoom xam nañ ko ba pare. Donc dama leen di sant ñoom it, di leen wax ne rek ni aussi troisième question bi ci naan mouvement citoyen et politique, lan moo ci kii bi, ndax ñaar yëpp dañuy def wala benn bi. Damay def benn précision que ni ñun aussi un mouvement de jeunes la, ñu ngi am benn engagement politique, waaye citoyenneté bi aussi moo ci jiitu, te ñaar yëpp ils vont de pair. Donc dina am ay activités yu bëri nga xam ne dina démarrer, di ngeen ko gis, di ngeen gis ne que MJR, c'est un mouvement qui existe, incha Allah, parce que de par nos actes, de par nos activités ak doxalin bu ñu nar a jël ak ndaw yi ñu àndal, détermination bi ñu àndal, dinañ boole ñaar yëpp. Waaye ragal lu te duñu ragal benn yoon. Maa ngi leen di remercier bu baax, di leen jaajëfal ci xaar bi.